Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di bëggee ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy safoo sur www.inforewmi.com ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy déglu sur Infos Rewmi rajo. Tey gis ngeen dañoo seet si ki nga xamante ni moom mooy Forza bu Fass. Ñu ñëw nag mu ñuy ganale ba pare mu defal ñu loo xamante ni naam nekkul pour une première fois, mais bii moom wax dëgg Yàlla mën naa wax ne benn la ci, ndax ñu ngi nii fii ci île de Madeleine la ñu accueillir, muy defal moom émission, nekk nii ci géej gi, toog ci gaal gi di lekk suñu lakk jën, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy làmb. Champion bi, maa ngi lay nuyu.
Fatima, ñu ngi lay fay bu baax, di ziar ñëpp, di nuyu Sénégal gi yëpp quoi, di nuyu waa milieu lamb, di nuyu sama supporter, di nuyu sama fans yi, di nuyu sama encadrement bi yëpp, di ko njëkk ci Pape Mel Diop quoi, ak grand Moussa Gueye. Muy nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp quoi.
Forza, tey dañuy waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy làmb, mais am na ñoo xamante ni ñoom ñu ngi ñuy seetaan sur Infos Rewmi. Tey bëgg nañoo xam kan mooy Forza. Bu ñu doon wax kan mooy Forza, enfance am fu mu ko defee, Forza jàng na, nga résumé ñu sa enfance.
Waaw, sama enfance de moom enfance bu yomb expliqué la, parce que gannaaw bu ma nekkee xale jàng naa alxuraan. Bi ma duggee école dem naa ba cinquième xaw ma mënti daal. Waaw, gannaaw ba ma bàyyee aussi nekk naa ci géej gi, def naa à bas âge maa ngi dem géej à l'âge de 12 ans, may dem géej aussi ba dem ba doon ba âge benn bi may fooy géej ak bëre. Bëggoon naa basket trop waaw.
Sa taay moo la ko mayoon.
Waaw, parce que man basket moom dama ko yàggoon bëgg.
Forza, fu mu juddoo?
Maa ngi juddoo Bargny. Waaw, Bargny laa juddoo, yaroo yéen. Waaw, maa ngi nii màggee Dakar, fi laa grandir.
Sa enfance da nga ko partagé.
Waaw, dama ko partagé, ndax bi ma nekkee yéen maa ngi ko nekk à bas âge, maa ngi am 12 ans nekk yéen. Après ma nekk Ñangal, dem naa Gambie. Waaw, bi ma jógee foofu ñëwaat Ñangal, bi ma jógee Ñangal maa ngi ñuy mujj Ndakaaru Njaay.
Lan moo yàq sa jàng?
Man sama jàng dara yàqu ko, man maa amul woon envie jàng benn bi rek, parce que bi ma juddoo maa ngi judd si famille bu néew doole. Ma judd si famille bu néew doole, am na yu bari yoo xam ne day jafe. Ma teel a imposé wu rek, teel a nekk di dem géej, te ma am ay mag yu jàmbaar, am papa yu jàmbaar aussi ak yaay yu jàmbaar. Ma teel a nag dugg ci géej gi, commencé dem géej di wut xaalis waaw.
Boobu ñaata at nga am?
12 ans laa am bi may dem géej waaw.
Si géej gi.
Waaw.
Lan moo la inspiré ba nga dugg ci làmb?
Làmb don la, làmb ndimbalu Yàlla la rek, parce que man bëri moom dama ko man te du ma woon mbër. Waaw, dama doon fooyee bëri rek, man ko lool nag macha Allah, mais du ma woon mbër. Sama mbër mooy kam léegi la mbër léegi lañ ko def métier, mais mbër affaire mbër fowukaay la woon. Ñun noonu lañ ko jàppoon, dañ doon bërintu ay mbapat ak yooyu. Mais man yéex naa sax bëri ay mbapat yenn yi man, parce que bi ma déclenché si laa déclenché, si laa ñëw Dakar, si laa commencé compétir nii, parce que man dama doon bërintu géej chaque jour, tout le temps. Ñun bu ñu yeewoo suba teel géej la ñuy bëre, bu ñu yeewoo dañuy bëre ba ngoon, bu ñu xëyee dem géej, bu ñu teelee nekkaat di bëre. Loolu la ñu yaroo, loolu la ñu màggee. Moo tax la plupart mbër moo gis mu yaroo ci booru géej day mën bëre, parce que loolu mooy doon sa fowukaay ak football. Waaw, muy noonu waaw.
Mbapat moo nekkoon entrée en matière ko ne ko suñu papa Mbaye Guèye di waxee, nga ni yow mbapatoo noonu noonu te.
Waxuma ne mbappatuma noonu noonu, dem na yéex naa dugg ci mbapat. Xam nga mbapat bu ñu naan mbapat mooy mbapatu kam ay Ndakaaroo ay adresse Senghor ak yooyu laa yéex a def. Maa ngi ko def presque ay 2000 2000 2000 2003 def naa laa commencé def. Waaw, ba 2007 ma jël drapeau du chef de l'État. Man mbapat naa sama life yëpp. Waaw, man jël naa drapeau chef de l'État 100 kilos plus, maa ko jël 2007. Man dama final drapeau bi ëppan bi ma perte si laay ndàngat. Drapeau chef de l'État 100 kilos plus maa ko jëloon 2007 waaw.
Say mbapat nan la demee woon?
Ah, kam ni mbapat rek dugg ci tournoi bi tekk sama ngeen ba daan ñëpp, man moom loolu laa ma si def waaw.
Temps yooyu ñan nga woon ànd temps yooyu, waa écurie Fass wala boobu fekk na ne ko écurie Fass?
Avant may ñëw Fass daan naa bëri mbapat di ànd ak ñoom comme mel ni ay ñoom Karim Ndiaye, ñoom Pa Ousmane Samb, ñoom May 20 ans, ñoom Pape Diop. Waaw, ma dem ma demaat ñangal. Bi ma demee ñangal may ànd ak ñoom Ablaye Diop, ñoom Yaaku, ñoom Ousmane, ñoom Biram. Ba ma duggee Dakar ci laa ñëw nag. Après Père Serigne Ndiaye nag topp ma di ma dugal ci mbapat yi. Mooy Père Serigne Ndiaye bi nekkoon entraîneur écurie Fass, moom mu daan gën a motiver di ma yóbbu ci mbapat yeeg yooyu. Mais bi may jël drapeau du chef de l'État maa ngi àndoon ak bon maa jël, maa représenté woon Dakar, Dakar laa représenté woon. Yàgg nañu doon mbëru Dakar.
Dakar laa représenté woon, ma dem jël 100 kilos plus bi, perte open bi. Boobu Ibrahima Mbaye moom mu yóbbu woon.
Écurie Fass, nan nga fa duggee?
Écurie Fass, ni ma fa duggee mooy dama jóge ñangal, ma ànd ak sama papa juñ naan sama grand buñ naan sama papa la, sama grand la, mu naan Baye Góor. Moom ma andi Dakar, teg ma si loxo yi Papa Alpha Kadam. Papa Alpha Kadam moom kook bi ñu toog nii si def émission, moom moo ko moom. Waaw, parce que man si loxo yooyu laa nekk. Ma ànd ak sama nijaay ju naan Assane Ndione, ñooñu and ñoo ma andi Dakar. Man Dakar loxoy kilifa laa fi ñëwee. Bi ma demee ba bëgg làmb dëgg, sama papa dafa ma laaj na ma ba subaa, parce que boobu maa ngi am sama matériel lu géej. Xam nga lébu ñun matériel rek la ñu xam. Ku ci am matériel lu géej boobu, sama benn gannaaw bu ñu naan Biram Wade moo investiroon ci man sama matériel bu nekkoon 8 500 000. Waaw, mu investir ko ci man. Mais boobu tamit aussi fekk na sama xel mu ngi génn ci géej gi. Waaw, li ma dugal écurie Fass moom lu simple la, mooy li ma expliqué léegi. Dama ànd ak samay kilifa, ma bëgg Fass trop tamit. Fass moom moo ne ma si nekk suñu écurie, moom lañ ma supporté. Xam nga ñun lébu yi rek, ñun écurie Fass mooy suñu écurie. Ma ànd ak samay kilifa, ñu andi ma Dakar, dugal ma écurie Fass, waaw.
Nga ñëwee, ñan nga fa fekk?
Man ñoom fekk ñoom Gris Bordeaux laa fekk, Tapha Gueye boobu mu ngi bëre, ñoom Rock Mbalax, ñoom Zallo bay nañu, ñoom bay nañu, ñoom Ousa Sow, ñoom jëm si yàlla gi MC, ñoom Babacar Diallo boobu bari boobu gars yi moom, gars yi bari, ñoom Jili Mbay, Tapha Gueye 2. Waaw, Fass, waaw, Fass dëgg boobu Fass moom mu ngi ci digg dooleem. Ma ñëw, ñoom Gris boo kenn gars yi déclenché ko ñu woon à 100 %. Boobu Fass neexoon na trop, muy am entraînement yu extraordinaire wuute yu léegi yu nekk, waaw.
Nga dugg ci lutte avec frappe ban année?
2007 laa njëkk bëri sama premier combat. Mag Jiloor, daanaka yàlla yërëm te yéex a ñu. Studio 2000 lu mu tudd sax, Petit Mbaye. Non, xam nga kase moom mosuma ko wax. Mais boobu gaa moom amoon naa kase bu tane moom si mbëri léegi yi may dégg. Waaw, combat bu baax la, parce que moo tax sama père Tafa Gueye moo doxoon combat boobu, ñu fayal ma kase bu baax tamit, tane woon nag waa si kase mbër bu ndaw.
Forza, nga def ñaata combat?
Man am na, je pense que 10 combats. Am na huit victoires ak deux défaites.
Kan moo la daan?
Man Pakala moo ma daan ak Jordan.
Bu Tay Shinger.
Waaw.
Sa dernier combat yaag Abdou Diouf la woon?
Waaw, sama dernier combat ak Abdou Diouf la woon.
Mbour la woon wala?
Non, Diourbel la woon, Diourbel.
Combat boobu ñu gis ne yéen ñaar da ngeen tolloo même gabarit, mu nekkoon combat boo xamante ne ñu bari ñii dañ doon wax kii Abdou Diouf, parce que dynamique bi mu nekk dina am ay kiiwam pour mu am combat day métti. Ku ñu gis ni nga bëre daan défier Lac de Guiers numéro 2, mën ngaa ñëw ci combat boobu.
Waaw, li ko waraloon rek mooy moment boobu, xam nga làmb, xam nga léegi mbër yi ni ñuy bëree moo soof. Nu ma yàlla jégal ci wax bi, nañ ma jégal tamit nit ñi, parce que léegi mbër yi maytoon tamit moo bëri, daw bi bëri. Moo tax bi ma daanee combat boobu ma defee Lac de Guiers 2, ndax man li ma si jàppoon rek mooy man ku daan sama mag dama lay bëgg a daan. Non, ku daan sama mag dama lay bëgg a daan. Kon su ma daanee magam dama ne bu nekk kaa ñu bëri dañu war a yombal, waaw.
Ñu ne ba ngay défier Lac de Guiers numéro 2 nekk woon loo gëm, parce que xam nga ne Lac de Guiers 2 du bëre ak yow.
Nekkul woon lu ma gëm, loolu waxin la. Man lu ma gëmul du ma ko def. Lac de Guiers 2, ñu ñaar ñoo débuté ndoo ci làmb, mais xamoo ak gàllankoor yi fi jaaroon, loolu moo taxoon ñu xaw ma raw ci làmb. Mais ba tey làmb dañuy boole. Fi mu toll nii sama combat ak moom combat bu jaadu la, bu war a mën a nekk la. Ku jël Boy Niang war nga mën a bëre ak Forza. Kon su ma ko gëmul lan lay gëm?
Forza, beneen bi mooy ñu gis ni bari nga fi heure bi waroon naa fekk moom fu mu la yóbbu, wax nga ko gàllankoor ndax da nga feebaroon. Loolu ñaata at nga toogoon te bëre woo?
3 at, waaw.
Boobu ban lan moo la daloon?
Mooy sama genou bi ma amee woon rek. Waaw, ñëpp déggoon nañ ko. Loolu moo mu téye woon après, mais bu mu tenee aussi ma si remercier sama papa Mel Diop, Tafa Gueye ak ñi si jàppoon ñëpp quoi. Ñu jàppoon ci tamit aussi, encadré moo jàppale moo faju moo faju ba léegi macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin, léegi macha Allah, waaw.
Def nga naqaree am ko amal combat, parce que gis nañ ni dañ ne Forza ay adversaire am.
Xam nga wax kenn du ko, du ma bàyyi ngay dagg, wax kenn du ko nëbb. Man yàlla dafa dogal man dama def lutte traditionnelle, man dama bëri lutte simple.
Dem ba nekk champion du Sénégal, nekk champion d'Afrique. Ma ñëw après dem làqu ji, jàng xeex, ñëw taxaw mën a xeex, bokk ci dëkk bi nag tamit. Nuñ may jëlee, am nañu droit de daw. Waaw, loolu la rek.
Mais est-ce que nekkul ni ñun say adversaire ñoo xaw a manqué?
Adversaire bu manqué? Non, làmb ji mënul manqué adversaire.
Non, c'est-à-dire bu ñu nee sa adversaire, c'est-à-dire ñi la nangut a jël, am na ñu bari nangutu ñoo jël Forza, ndax gis nañ ni yow ay pakala pakala nga fi bëreel, bëree fi kay ñu ay ñoom Abdou Diouf, génération goog te déggatuñ leen. Pourquoi pas léegi Forza du wàcc may booy seen sens? Wax nga ko léegi.
Comme ban booy?
Ah, ñoom ay ñoom Sa Thiès ñi ngi fi, ay ñoom Boy Niang.
Mais ñooy du wàcc de, ñooy du wàcc. Lamb dañu booy, lamb amul rawante. Tey jii Forza Sa Thiès, du Forza moom may Sa Thiès sens de loolu de, déedéet. Du Sa Thiès moom may Forza sens. Dañu war a bëre parce que ñun ñëpp ay mbër lañu. Loolu du wàcc sax ba léegi ñun ci rang bi dañu war a bëre ñun ñooñu. Waaw, lamb du yàqoo si man sama diggante ak ñoom.
Est-ce que nekkul ni Forza li nga xaw a kii moo tax, xam nga gis nañ ni yow da nga kii, c'est-à-dire da nga mel ni da nga xaw a kii tooy quoi, calme, affaire yooyu ne par rapport ak ñeneen ñi ñëw di xëpp fii suuf, xam nga, di kii fii nii, xam nga, di indi ñëw làmb. Mais Forza, yow tubaab nga, li nga ñëw làmb bariwul. Parfois sax say mbër bu ñuy bëree duñ gis nga ñëw, nga ñëw sañ sa ba jekk toog kii nii nangam. Est-ce que du loolu tamit amul lu mu nëbb tuuti say combat?
Mais Fatima, yow da nga may sànni xer. Ah, man léegi dama bëgg a dindi yëpp sax. Ñu naan Forza dafa yaru, ñu naan Forza dafa calme, ñu naan dafa tooy. Man benn daluma ci. Man gunek lébu laa, ma juddoo ci géej gi, yaroo ci, màgg ci. Nu lenn moo ci am, dañu am nag yarub taalibe, mag di waxtaan ak ñun, ñu xam li ñu war a def ak li ñu warul def. Am na yoo xam ne la plupart du ko mat ay sëppoo suuf fii def loo xam ne film la, amul njëriñ. Waaw, mais waaw, loolu normal la, war naa mën a ñëw stade xaw a def ni mbër yi, loolu normal. Mais man am na yoo xam ne du ma ko def. Am na yoo xam ne tey jii su ma ko defoon rek, nit ñi nañ dootuñu ma xàmmee, dañ may xeeb. Ma ñëwoon diwoo suuf def yenn yi, nit ñi dañ may xeeb, parce que loolu du lu ma war a def. Parce que man am na exemple boo xam ne moom laa war a wane chaque jour nag. Mais mbër yi nag, li leen wax ji mooy mbër yi ñoo ñi mënu jël Forza rek motul may limati tur. Mbër yi koo ci lim mu daw, koo ci lim mu ne non non. Mbër yi sax dañu am, mbër yi day am benn am faiblesse bu ñu am. Comme tey Forza bu ko benn mbër laajoon rek mu ne moo ko raw, wala mu ne daf ma waajal ba pare door ma laaj. Sa psychologique boobu si mbër yi baaxul. Ñi war a bëre mën nañu bëre, loolu yàqul dara.
Moom benn xale boo xamante ni barki Demba Ndiaye gis nga ko combat Reug Reug ak Gris 2, seetaan nga ko naam, gisuñu la ci wetu Gris 2, gis nañ sax entraînement yi, gisuñu la. Forza, lan moo waraloon absence boobu?
Waaw, entraînement yi def naa doon nañu entraîné, ñoo nekkoon salle doon liggéey. Aussi mu nekkoon ci biir koor gi, ci koor gi la nekkoon préparation bi si ëpp. Man après koor gi damaa voyagé, combat bi woon na ma fi fekk, mais après aussi ak contretemps yi Yàlla dogal man mu ñëw fekk. Mais mat moo fi teewee moo fi teewul, dafa mel ni tamit maa ngi fa woon, ndax gaa yëpp nga fa woon, ndax kenn ku ñëw ñëwaale la ñuy des. Waaw, tey jii am na ñoo xam ne bu ñu teewee ñëpp rek mat na, lenn la ñu bëgg muy ndam. Waaw, loolu la rek. Gris 2 booy bu am jom la, bu am fula la, bu xam li muy def. Ma koy encouragé bu baax. Non, dama koy encouragé ba pare ñaanal ko aussi, xamal ne ko aussi làmb defet ak ndam ñoo ànd. Lenn la rek, saa boo ci jëlee benn rek xamal li ci nekkaat ci kanam. Waaw, li ko daan mën ma ko commenter parce que waxtaan ko ñëw fenn fi. Aussi dama gis ne rek làmb moo ñëw, bëri na li mu waroon def, def na ko, liggéey na. Yàlla mooy may ndam, moo koy xañ, Yàlla moo koy xañ. Aussi dañ koy encouragé rek.
Reug Reug daan Gris 2, ñu bari ne Reug Reug ak Forza. Barki Demba Ndiaye ñu ngi lay gis sax suñu làmb, ñuy nuyuwaale Dembale au passage ak ñi fa nekk ñëpp. Ñu gis Forza daal combat boobu daal naqariwu ko, neex na ko sa combat ak Reug Reug.
Waaw, parce que àdduna mooy toll foo xam ne xam nga Reug Reug sax bu ma ne waxoon ma naan dem naan du ma ko jël ah.
Dafa xew nag.
Waaw, mais nag du xew bi sax. Reug Reug ku ne doo ko jël da nga kaa ragal, te loolu lay nuru wax, te man nag xaw ma ko may ragal. Non, cencu ma ko, dama koy wax li may wax li nekk. Reug Reug ku ne duma bëreeg Reug Reug, foo ko teg amul raison. Mais man nag dama doon mbër boo xam ne du ma la déet, man waaw rek, xanaa lu mënul nekk. Mais combat Forza Reug Reug ñëpp ñoo koy wax ba nit ñi di ma ko laaj, mais li ma ci mën a tontu mooy pare naa pour bëreeg moom. Waaw, bu yàqu du yàqoo ci man, bu yàqoowul ci moom. Mais.
Nag non, mystique moom affaire bi xel mu dal la rek. Booy duñ jël sama combat nag de rek rek sama xam nga sama mbokk lébu la, waaye xam naa ne moom ah du jël sama combat, xam naa si dara booy daal.
Du ko jël.
Fatima, yow jigéen ñi moo tax nga jige ma di ma tàllal sa micro bi nii, mais man gars yi sama combat bant bu gudd lañ koy laale. Waaw, ñoom ñoo ko xam. Man dama ma sa bis ma bëri combat bu yomb, man su may ñàkk sax day saf-sap. Xaw ma lu xaw ma ko sax. Man su may bëree combat damay def li ci war, damay ñëw andi lépp, waaw. Mais lii li ñuy jiital, man jiital ma ko. Mystique bi moom deuxième la pour man, waaw.
Reug Reug daal bu ñëwoon ànd ak ay mbokkam yëpp taxaw, Forza moom li mu kii rek lay wax, mais du kii du lijjanti Reug Reug.
Man moom li ma gëm, man dama wóolu ñi may àndal. Waaw, ñi may àndal combat day ne sax ñu tur ma parfum bàyyi ma dem, billaay wal kitaab bi, barki sëñ Babacar Sy. Man ñi may àndal rek laa gëm, man ñi may àndal laa gëm. Ñooñu buñ ma songale woon gaynde sax, buñ ma tëjoon ci néeg tëj fa gaynde, man ñeme naa fanaan ak gaynde gi. Dégg ma? Waaw, nee day man ba ma laa xam ne métti dama koy ñam ba xam lam cin. Xanaa xamoo ne boo ko tëjee muy gulguli, tant que dugaloo sa loxo ñam li ci biir doo xam li muy saf. Waaw. Est-ce que moom bëgg na ma ñam? Loolu moo ma jaaxal.
Fu ne ñu ñuy suivre sur www.info.com, ñi ngi dalal ki nga xamante ni moom mooy Forza bu Fass. Dégg nga li mu wax, mais am loo xamante ni moom gars yi laay bàyyi ñu commenté ci quoi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Reug Reug xam naa dina ko dégg. Beneen bi mooy Forza, moo amoon sa benn combat, ñu gars yi sax doon ci kii nii tuuti, muy sa combat ak Nees. Waaw, sa combat ak Nees, maa ngi doon gis sax gars yi doon ci kii, ma gis la yaa ak Nees, mais sa combat ak Nees, ndax bëggoo Nees, ndax bëggoo jël Nees may ko chance?
Bëgguma jël Nees. Man Nees jëm naa ko may chance, moom moo bëggul chance bi. Nees moom moo bëggul chance parce que nee naa ko pare naa pour ñu bëre. Mënoo nekk ci defet, kii nekk ci ay victoire am nangu bëre ak yow, yow mii nekk ci defet doo ko jël. Man mosuma ko gis, mosuma gis lu mel noonu. Waaw, mais nag mooy li ma la wax sànq rek, yow da nga comprendre rek.
Qu'est-ce qui se passe? Lan la affaire yee saf wala?
Wala ñu ragal sama kilifa rek, xam naa sama kilifa la ñu ragal tamit. Waaw, xam moom kenn du moom, mooy borom Dakar ak Cap-Vert. Dafa xam dëkk bi, bokk ci dëkk bi, du doon nit ku baax moo tax. Am na ñoom ne boo ànd ak ñoom looy ragal. Gisuma ko.
Forza, beneen bi mooy dañ la gisoon, xam nga da nga amoon benn visibilité, chaque jour ñu lay gis, ñu dem ba benn instant pour ñu gis la sax dafa yombatul. Est-ce que ànd bi ngay ànd ak Pape Mayel xawta kii tuuti, làq tuuti carrière bi par rapport ni nga concentré woon ci làmb ji kese kese kese?
Mosoo ànd ak nit ku baax mu yàqal dara. Ma ne mosoo ànd ak nit ku baax mu yàqal la dara, yokkute rek nga ci am. Kooku sama carrière daf ko defar, mais yàqu si dara. Ànd may ànd ak moom, man jàpp naa daf ma yokk, ma yàqalu ma dara. Àdduna li ciy xew par jour, loolu rek moo ciy xew. Tey jii ma àndoon ak Pape Mayel, mën naa gën a metti ni ma nekk nii. Mën naa ànd ak moom tamit aussi, ma am ci yëg-yëg. Li may ànd ak moom, dama koy ànd ak moom ànd boo xam ne ànd ab dëgg la, Yàlla moo ñu boole. Fi mu fekk yàqu ci dara, daf may yokk rek, waaw.
Beneen bi mooy gis nañ waa écurie Fass, gars yëpp dañoo écurie bu mag la. Ñu gis ni Gris Bordeaux moo nekk Tigre de Fass, duñ ne sax doxatul, mais gis nañ ko fi mu jógee. Gris 2, waa Fass am nañ ci moom yaakaar, daanu na. Ñu gis Papa Sow amoon ak problème, ñu gis problème yi fii nii. Waa écurie Fass, qu'est-ce qui se passe? Forza sax mooy loolu, naam dégguñu ci problème yi, mais tey ban kii jàngat nga am ci écurie Fass par rapport bu njëkk ba ak tey? Est-ce que am na différence?
Waaw, mënta ñàkk différence, parce que écurie Fass bu njëkk dafa am nu mu meloon, doon dox carrément, ñëpp di ñëw entraînement, amoon lu ko doon suuxat. Mais tey gi ren bu amul lu koy suuxat, après ren yi day mujjee woo. Loolu moo dal Fass fi mu toll nii rek. Liy suuxat ren lañ gisatul rek, xam naa peut-être. Non, ça veut dire bu fekkee ne kilifa gi ñu wax président, am nañ président Abass Ndoye, mu ngi fa, mu ngi def li ko war, combat bu jot mu jàppati. Mais tamit nit ku nekk yow yaay nekk ci li la war. Mooy que écurie Fass, Forza ngi nii day toog saa saa du dem écurie Fass, keneen ak keneen dem écurie Fass, keneen ak keneen dem écurie Fass, ba yàgg écurie Fass day ruus, booy rek ñoo fa nekk. Pour dire vrai quoi, àdduna nañ dëgg nañ koy wax quoi.
Waaw, ñun ñoo war a suudee waat, ñëw entraînement tous les jours, ñu fa ñëw en masse, ñu yeewaat suñu écurie. Mais bu ñu toogee ni ku nekk nekk sa rôle, ku nekk di liggéeyal sa bopp, après ku si nekk tamit aussi sa wërsëg rek ngay jël, ah waaw.
Donc écurie Fass bu njëkk ba, sànq yaa ngi ko doon wax ci biir wax, écurie Fass bu njëkk ba ak bi léegi nekkatul benn, parce que charte yeeg yooyu yëpp gisatuñ ko.
Non, charte yi mu ngi fa léegi, mais charte yi noo koy topp? Da nga mën a dàq ñëpp, ah da ngay dàq ñëpp, defaat écurie bu bees. Xanaa loolu mooy tas écurie bi, loolu mënul nekk. Ñii fi nekk si mbër yi di bëri ñoo war a am seen fulla, am seen fayda, xam li leen war, ñu toogaat waxante dëgg. Alxaqu muy dëgg moo fi nekk, buñ ko dundul tamit du feeñ. Forza dafa war a ñëw entraînement, keneen ak keneen ndax ñoo war a ñëw entraînement, ñu toog teg suñu affaire yu normal, ñëpp di ñëw. Waaw, loolu la rek. Loolu tant que amul aussi nii rek lay demee, day am ay faay, ku nekk nekk si ruq di liggéey rek.
Est-ce que loolu du am lenn lu mu yàq bu dee individuel, du am lu mu yàqal mbër mi?
Day yàqal mbër mi lu bari, parce que mbër mooy doo lay jën ndox la, du dëgg, doo lay mbër mooy ñi ko dar, loolu la rek.
Forza, gëm nga mystique?
Ah, man may lébu, juddoo ci géej gi, yaroo ci, màgg ci, nekk ndongo daara, dama ko gëm bu baax. Mais tamit nit ki looy gëm aussi nga war a xam ne lii Yàlla li dogal dogal la ko pare. Fii Yàlla moo fi nekk de, lépp loo fi mën a gis lii xew xew na ba pare, dañuy yeggali rek. Waaw, ku si nekk da ngay nekk ci la war nag, ànd ak moom, waaw.
Forza, mos nga dund ci loo xamante ni ci mystique, côté boo xamante ni yow da ngay toog sentir ne xam ne lii ñu ko def mystiquement la, wala tey mbër mii may jàkkaarloo tey daf ma atteindre mystiquement, mos na laa dal ci mystique?
Ah, man nag xam nga man moom sama xel du ma ko def la plupart ci yooyu. Man su ma nekkee ci làmb ak lu mu mën a doon, man li ma gëm rek loolu moo nekk sama xel. Waaw, loolu moo tax yooyu du ma ko sóoraale à 100 %.
Mbër mos na laa jàpp mystiquement?
Mbër sama jàpp gëwuma ko de, mais tamit du ñàkk de. Waaw, àdduna moom lu nekk xew na fi, waaw.
Forza, lan nga gisee làmb? Gars yi naan làmb doxatul, ñaan làmb day dee. Nan nga ko gisee? Ndax gisoon nañ association bu fi amoon bi nga xam te ni yéen mbër yi, seen kuréelu mbër yi, association boobu Forza yaa ngi ci woon?
Association bi mosuma si impliqué wu de, mais ay groupe WhatsApp yeeg yooyu mosoon naa ci nekk. Waaw, mais man li ma gëm rek mooy du ay association rek looyu. Xam nga fii àdduna lan la, nañ dund alxaq muy dëgg. Làmba ji mu ngi dox ni mu war a doxee, li ci nekk lu ci nekk ngi mu dem ci wareefam. Làmba ji mbëri ñoo ko war a mën a dundal, mooy ñu bëri suñu biir. Waaw, mais luñ koy ji ñëpp du loolu.
Kon làmb yàqu.
Buñ ci nekkee di dawante nag, làmb day gën a soox rek. Dañ naan làmb ngi yàqu, fekk làmb yàquwul. Bu fekkee mbër mu fi nekk, ku fi nekk nii ñu wutal la benn saxandal nga daan, journaliste yi wax ci yow, ku nekk coow li dal la. Suñu mbokk yi xam nga ñoom ñooy defar, ñoom ñooy defar du di vrai. Bu ñu la jàppale nga dem ci kanam. Mbër bu ñu fi coow ñaari fan, gars yi dégg la, gars yi yóbbu la si foo xam ne nekkoo fa sax.
Kon dëgg la, ga am na mbër yoo xamante ne dañ leen a wutal yoon.
Loolu pour ba ma ko laajee da nga may yéexal sax. Yow xam nga si dara, man xam naa si dara, ñëpp si làmb ji lañ nekk, yow si ngay liggéey. Am na mbër yoo xam ne d'abord def nañ fi dara, mais seen affaire dafa macha Allah de. Waaw, loolu day am nag, mu ngi si làmb ji, kenn mën ko bañ, waaw.
Loolu ci promoteur yi la wala ci kan la?
Waxuma ci promoteur yi la, waxuma ci mbër yi la, mais mbër yi nañ ñemeñ bëri suñu biir. Mbër boo si gis naan da bëgg a nekk roi des arènes te bëgg a bëri ak ñeneen ñi, kon doo roi des arènes ba lan la? Xanaa da nga fa roi des arènes benn kii da ngay ñëw rek far ko, ñoom boolu noonu.
Dafa am benn barème bu fi xew, muy barème VIP. Géej ni sa mbokk mbër yëpp di ci wax, muy lamb yoo xam te ne ci kaw lay nekk: Balla Gaye 2, Gris Bordeaux, Bombardier ak Eumeu Sène. Ñu ne ñooñu ak Modou Lo, ñooñu rek. Ñooñu ñooy barème bi quoi, c'est-à-dire barème bi gars yi léegi di coow naan comme lamb ji léegi foofu rek lañ ko bëgg a wékk, ñoom ñi nga xam dañuy bërën seen biir. Loolu ban gis nga ci am? Nga xam te ne
Man mën naa leen ko nangul, parce que nit ku nekk ak sa wërsëg rek. Bu leen Yàlla boole ñu nekk juróom ci kaw, ñoom ñu ñemeñante ñoom rek, ñeme ñu suuf, mën naa nekk. Waaw, nangul naa leen ko.
Loolu du am day yokk, est-ce que loolu du wàññi làmb?
Làmb daal, xam nga lan moo koy yokk? Mooy ñëpp bëre. Ñu jàpp ne ay VIP lañu, ah dañu liggéey ba toll foofu, dañu bëreek ñu ndaw ñu bëreek ñu mag ñi, ñu may leen chance ñu yegg foofu, nañ may booy chance, loolu la rek. Mais ki fi bañ booy duma, da ngay teg sa ngemb nga bàyyi làmb ji. Mais boo fi nekk, gars yi nañ def ci yow de, waaw.
Forza, gis nañ ni kon sa communication bariwul. Gis nañ ni yow da nga bokk ci làmb, mais lu bari loo xamante ni yokku goo ko, c'est-à-dire li ngay bëree bariwul. Promoteur yi ñoom ñoo la tëggul, wala Forza daa am benn affaire bu nekk ci Forza? Ndax Forza yow da nga war a bëre quoi.
Fatima, benn lam du yëngu, benn lam mënul yëngu. Mbër ñaar a koy def, Su fekkoon takk sama ngemb rek dugg ci géew bi taxaw, mën naa nekk, wala ma delluwaat di traditionnel, xanaa bëri ji. Mais bu dee mbër yi arène bi nii, comme lamb ji ni mu xew léegi, mbër yëpp dañ ne du ñu bëre ak yow. Non, mbër yi saison bi mu tëjee ba léegi, ñoom Garga Mbossé, ñoom Malick Niang, ñoom Yékini Junior, mu mel ni sama avance bi mu dafa am kaani ci biir. Man loolu damay yëpp.
Est-ce que avance amul lu ci nekk?
Ah, mën na nekk tamit de. Ah, parce que mën na nekk ne dag promoteur bi lay jox avance Forza dañ ci defaale xal ci suuf, xal. Te boo ko laalee xam nga day lakk, xal dafa tàng de. Waaw, naa leen ko wax rek promoteur yi, xam naa loolu rek moo ci des. Mais ragal gi ñu ragal Forza, dama Yàlla jégal si baat bi, loolu jaaxal na ma waaw.
Mais gars yi kon est-ce que nekkul tamit yow du ci yow ci cachet beek yooyu noonu?
Man mosuma laajal promoteur yi bu la neex, dama laaj promoteur bu la neex nga laaj ndax Forza mas na am ak man problème mu cachet. Billaay wala kitaab bi, man du ma am promoteur ak problème mu cachet. Man bu yéexee sax man la jël leen. Waaw, man la may àdduna man sama àdduna du xaalis, sama àdduna du xaalis. Man li ma bàyyee ñëw ci làmb moo ëpp doole xaalis, moo ëpp doole làmb. Jamul làmb di nga am benn léegi benn cachet 10 millions wala benn cachet 5 millions wala benn cachet 30 millions, mën naa nekk. Mais man dama nekkoon ci loo xam ne dama doon dem am 8 jours ñëw mu yor plus de ay xaaj bu bari. Ma nekkoon ci nekk xale xam ko téye ko ba doon mag. Làmb moo tax sax léegi may sooxe xaalis. Kon man loolu làmb du ma si jëndal xaalis, parce que xaalis gëm na naa ba gëm sama àdduna ne xaalis doonul lu ñuy dajale, doonul lu ñuy kërti kërti, luy jot la mu ñëw sa loxo. Da nga ciy nekk rek bu ko Yàlla tuddee ne di nga ko am ci lii. Man mën naa nekk ci làmb ji, mën naa am du ma ci am xaalis, mën naa am làmb dama siy jëf jaar-jaar la rek, mën naa am feneen laa amee xaalis. Comprendre nga? Kon moo tax man li ma war ci làmb rek loolu laay def. Man kër promoteur bu ñëw bu ñu waxtaanee lu jaadu man damay jël, ama problème boobu.
Forza, boo doon woon mbër lan ngay doon?
Man ah, bu fekkoon ne sama démb la woon ma doon doonu ma mbër, basket bëggoon naa ko, boxe bëgg naa ko, ah géej gii nii moo xam ne moom laa xam. Waaw, man basket laa def, mais boxe dama kaa bëgg parce que moom laay seetaan, mais xanaa ak géej gi nii.
Tur Forza bi lan moo koy indi? Ndax gis naa Forza moom ah nekkul loo xam dañ koy kii quoi, ñun booy bañ nekkee kii dañ koy maase, mais nga ñëw jël Forza, xanaa da ngaa bëggoon lekk.
Non, turu Forza bi dafa génnee ci diggante Pape Mayel Diop. Xam nga Pape Mayel Diop, société Forza bi mooy Forza bi sunguf muy xale bi. Moo dafa baax ci mag ak xale. Wala mën a xam dafa baax nga jox ko mag.
Yow da ngay publicité wala looy def?
Non, damay wax li njëriñ bi laay wax. Njëriñ bi boo ko joxee mag, mag ñu màgget yeeg yooyu dafa am calcium. Dafa baax ci yaram. Léegi Pape Mayel moom ko tuddee. Waaw, ak Moustapha Gueye. Baax ci xale lool nag. Mais nag man sax si mag laa ko gën a taamoo. Mooy ñu waxtaanaat ñoom mbër yi ñi xam ne ñoo yor kuréelu mbëru démb yi, ñu dem jaxasoog CNG waxtaan ak moom. Parce que fii àdduna lépp mënu dara mënu fi dox sans ñu politiser ko. Ñu dem waxtaan ak ministre des sports, ah ñu xool nu ñuy defaree ba ñu mën a am nu ñuy jàppale suñu papa yooyu. Mais comme ci làmb leen nag la ñu mën, ñun mbëri ñu bëri suñu biir may leen ay combat, xanaa ñu am xaalis. À part loolu mënuñu def leneen.
Mais ñoom leen dal, est-ce que yéen amoo leen si jàngat pour yéen seen kii bis bu leen retraité yéen loolu bañ leen dal?
Waaw, jàngat commencé na fenn rek. Xam nga tey jii mbëri tey sens bi ñu am, mbëri démb yi amuñu woon sens boobu. Mbëri démb yi ñoo gën a métti combat, ñoo gën a yàgg combat yi ñu bëri bëri duñ ko bëri. Mais tey la xaalis bi gën a yomb. Mais nag peut-être démb la gën a barkeel presque mën na nekk, mais tey xaalis bi yomb na trop. Ndax tey am nañ occasion, tey jii mën nga bëri combat yenn yi commencé voyage di ñëw. Moom boo xasee di dem di ñëw, Yàlla mën na la dimbali, boo feebaree sax mën ngaa yenn yu bëri mën na yomb. Waaw, mais chance bi mbëri tey am yu njëkk yi amuñu ko woon. Te làmb ji tey liñ combat yi li ñu siy fay si xaalis bu njëkk fay ñu ko woon. Kon Yàlla mën naa def sutura ba du mel noonu quoi.
Forza, làmb lu mu la apporter?
Pour l'instant apportel na ma, xam naa fi ku mel ni, xam naa fi waa Fass, xam naa fi Ndakaaru ñu bari, xam naa ko mel ni Pape Mayel Diop, am naa ci connaissance yu bees. Waaw, am naa ci tur Sénégal, xam nañ ma ci waaw.
Forza, am nga xaalis?
Non, amaguma xaalis.
Am nga kër?
Non, amaguma kër.
Am nga oto?
Amaguma oto.
Am nga soxna?
Amaguma soxna.
Mariage quand?
Incha Allah bu situation yi changé tuuti waaw.
Mais am nga koo bëgganteel?
Non, bëggante wu ma kenn. Amuma gel.
Forza, lu waral lool?
Sama choix la waaw.
Da ngaa gisagul?
Maa toog rek jàpp sama njàmbur.
Da nga am déception?
Non, awma déception.
Lan ngay tàggatoo?
Sant ñëpp, gërëm ñëpp, baalu ñëpp àq, baal ñëpp àq, di.
Di sant sama papa Pamel Diop, di sant sama famille, di sant sama gars yi ma defal, di sant waa Île de Madeleine, di sant Eaux et Forêts yi bu baax, ndax ñooñu yombul lii nii. Aussi may sant ñoom Issa, ñoom Babacar, sama boy, sama fils, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama copain Serif, waaw, ak sama seex, sama camarade Baye Poy, sama fils. Mais tey suñu lakk jën bi, loo ci wax?
Non, lakk jën bi impec, macha Allah. Yow ma lay remercier ndax suma mag nga, suma xarit nga, suma lépp nga. Wax dëgg Yàlla, ma yombalal lépp sama xarit bi.
Waaw, dafa war parce que yow gan gu mat gan nga. Cheikh tamit ñëw matale lépp. Ah, Infos Rewmi si kaw ci kanam, ma leen di bëggee, kontaan ci ñoom lool, macha Allah, jërëjëf.